Ren ji kooru Njaay ak Jarbaat da leen troupe théâtre Tekki indi. Kooru ñi jaay ak jarbaat
Purchase your tracks.
lan leen indil tey. Ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge.
Sama ndijaay bul di guddeete. Dëgg de, boo guddee jarbaat du ndogu. Boo guddee jarbaat du ndogu. Ah ah, loolu ëpp naa def de. Ah, man ndijaay bul di guddeete. Ah, ay ndijaay ah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Awa.
Yaa ngi ci jàmm?
Yow booy dugg kër jàmbur doo yëgoo.
Yëglu naa sax.
Ah.
Waaw.
Yàlla.
Man de Pa Ndaw laa doon laaj.
Paa Ndaw.
Waaw.
Kooku dëkku fi.
Man biñ ma tegtalee dañ may fii mooy kër Pa Ndaw.
Waaw, dëkku fi de.
Pa Ndaw dëkkul fii.
Fii dëkku fi, xanaa yow doo dégg.
Man nañ ma ne Pa Ndaw fii la dëkk.
Yow xanaa doo dégg, dëkku fi.
Pa Ndaw fii la dëkk lañ ma.
Yow sàcc nga sax.
Waay ban sàcc la?
Nijaay, nijaay, jàpp naa sàcc. Nijaay, nijaay, jàpp naa sàcc. Nijaay.
Ban sàcc?
Bay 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 wa bay. Yow diw dëkk sàcc nga yow.
Nijaay, man jàmbaar laa de.
Du ma sàcc, dañ maa
Et boo sàcc la xam naa def nga sàcc. Yow kooku la gis xam ne sàcc la. Lii
Nijaay, kii na taxawee sama wet nii. Nijaay, kii sàcc la. Balaa mu laa rëcc, balaa mu laa rëcc.
Kii kay fu mu taxaw baax na.
Sàcc nga ma def.
Da ngay sàcc.
Nijaay,
Waxal ngay dox.
Papa defal ndànk.
nijaay, defaral ko affaire ma ñëw, defaral ko affaire.
Demal bàyyi maa moom. Yaay
Man dama ñëwoon si dëkk bi di laajte.
waaw. Waaw.
Ñu ne ma Pa Ndaw fii la dëkk. Li may wër Pa Ndaw rek moo ma si mën a xettali.
Waaw. Lan ngay wër?
Man ku tudd Saliou Fall moom laay seet.
Saliou Fall. Gis nga nag booy, yéen da ngeen a bëri feem. Waaw, yow xam nga ne dëkk bi man xam naa lépp. Nga ne xaaral ma dugg fii ndax du ko xam. Fii li muy yaatu yëpp xam naa fi ñëpp ba mu des li ma wax.
Papa, man Saliou Fall laay laaj.
Waaw.
Loolu moo waral sama tànk yi fii.
Saliou Fall xaw ma ko. Te booy sàcc kenn si biti. Gaaw tuuti.
Père, am na 100 000 yu ma indaal bi ma ñëw te dama ne woon ku ma xettali yaay boroom.
Ah.
Mais comme noonu nga ko gisee, baal ma dem ba beneen.
Yéen nag booy xamul lu métti seen yéen seeni wax doo leen dem direct. Yéen kaay, yéen da ngeen di côté rek, côté rek ngeen di wax. Il faut que explication lu clair, dégg nga ma xam.
Mais papa, moo leen ma loolu, dama ñëw ngeen attaqué message.
Waaw. Déglu, gis nga man fii quartier bi li muy yaatu yëpp kenn laa fi xam ko sant Fall te imam la. Waaw.
Mais man li ma jaaxal, sama papa Saliou Fall la tudd, mais da doon jàngale.
Waaw. Ah, ba tey mën na nekk moom. Teew ku gis imam Fall gis la day xam ni kii mooy sa baay. Yow yaa imam da ngeen a duroo.
Man Saliou Fall bi ma xam da doon jàngale.
Mën na nekk moom. Kooku ku gis sa bakken bii gis bakkenam xam ne moom la. Bakken benn copp ni coppere. Tuñee nag moom comme yéeg bu fanaan. Say bés noonu la mel.
Papa, te mënuñoo dem kër imam Fall moomu ngay wax?
Waaw. Ah kay dinaa la fa yóbbu, dinaa la fa yóbbu foo moom foo ñu dem fa booy. Ndax yow mii bu doon moom it dina ko xam nopp yi ndeysaan xoolal nopp yi ni mu ne lemm lemmaala la.
Boo ma fa yóbboo, 100 000 yi ma indaale woon jàppal na yaay borom.
Ah. Ah. Ah, loolu kay jeex na, loolu kay jeex na. Ala jarbaat.
Waaw nijaay.
Jarbaat, waaw, sama baat bu ñëwee nga ne ko nay toog ma yóbbu kii kër baayam te ñëw, dégg nga.
Ah. Ah, da nga yóbbu sàcc bi.
Waaw, mais nag ma xool li nga wax ndax dëgg la am déet. Ah waaw, moom lay doon rek. Mais nag li nga wax da nga ko def de.
Jàppal ne boo ma xettalee si li ma bëgg, 100 000 yi yaay borom.
Ah. Ah.
Te mën na am ma yokkaat si leneen.
Incha allah. Dëgg la, yow ba xanaa fay nga jógee. Yow
Yow nijaay,
Yaa ma gën a xam.
mii sa boy daa mel na fu ma la xam yow mii ah.
nijaay, yow sàcc bi dalaa corrompre.
Déedéet, tout pole kii du sàcc, kii ku baax la.
Nijaay, def ko mandat dépôt.
Xaaral ma dem kër imaam te ñëw.
Ah
Ah ah jarbaat.
ah.
Ah yow mooy jël.
Kooru ñi jaay ak jarbaat lan leen indil tey ñi jaay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah imaam.
Ah, sëñ Ndaw.
Fall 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 Fall.
Ah, Ndaw, na nga def waay Ndaw?
Alhamdulilah Fall.
Ana waa kër gi?
Arikalla Fall. Sant Yàlla baax Fall.
Jërëjëf Ndaw. Ndaw Ndaw Ndaw.
Alhamdulilah Fall. Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Arikalla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sant Yàlla baax.
Ok sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Na bisimilah, toog leen, toog leen, bisimilah.
Alhamdulilah.
Na ngeen def coono yi?
Sant Yàlla baax. Tawal tawal tawal.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, sëñ Ndaw, yow gëj naa laa gis de.
Ah, gëj naa fi, gëj naa fi loolu yi téye rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Xam nga weeru koor gi moom boo fi nekkee dootoo am jot.
Wallaay wallaay. Dëgg la, dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Wallaay.
Tey de moom daa xaw a tàng sax.
Billaay billaay billaay.
Alhamdulilah.
Dëgg la kay. Ah imaam, kii de dafa ñëw sama kër si suba.
Ok.
Ni moom daal papaam lay seet. Waaw. Nee na daal papaam mi ngi tudd Saliou Fall.
Saliou Fall.
Waaw, Saliou Fall.
Saliou Fall.
Waaw, man ne ko nag man quartier bi li muy yaatu yëpp kenn laa am ko fi sant Fall, muy imam Fall. Ma ne ko léegi nan dem si moom, xëy na dina xam sa papa.
Waaye déet, kii kan la?
Waaw.
Imaama.
Ah, imaama.
Kii imaama.
Imaama la.
La ilaha illallah.
Papa, maa ngi jégalu de, baal ma ak bu baax a baax.
Waaye déet, imaama, yow foo nekkoon ba nga ni?
Papa, da ngaa fàttali bi may nekk xale yaa ma yóbbu woon daara, te daara ba nga ma yóbbu woon dañ ma doon dóor, di ma saaga ak ma yelwaan.
La ilaha illallah.
Kay naka jekk ma xam ne deret du réer.
Ah, Modou Fall mii tooñ na ma de.
Waaw. Waaw.
Modou Fall tooñ na ma de. Kon imaama, boobu ba tey yaa ngi ci àll bi.
Papa, dama doon bañ nga ñëwaat nga dàq ma, moo waraloon ma dem dëkk bu ñu naan Louga.
La ilaha illallah. Te yow xanaa boo fa jógee kay sa kër bàyyee ngi fi, nga ñëw ci kër gi ma xam fan nga ne.
Wax dëgg. Waaw, dëgg Yàlla.
Waaye topp àll bi di dox, loolu xel la.
Papa, bañ ñëw fii rek nga dàq ma moo waraloon lii, mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax di ko tuubaat.
Léegi daal alhamdulilah, comme Yàlla womataat na sa doom ba mu yegg sa kër, sant Yàlla baax a baax. Waaye te nag sa baay yi nii toppal ay ndigalam, bàyyi ay tereem.
Ilaha ilaha illallah.
Man nag imam maa ngi ñëw egg kër ga, maa ngi ñëw egg kër ga.
Ah, waaye yow kay sëñ Ndaw, jërëjëf rek, jërëjëf.
Waa kay, waa kay, waa kay góor, maa ngi dem.
Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla fay,
Waaw, après dinañ gise,
Ah,
Yàlla na la Yàlla fay.
dinañ gise.
kay kay, maa ngi dem de.
Dinaa fa jaar.
Ah ah, jërëjëf waay imam,
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
jërëjëf waay.
Ah, yow kay Yàlla na la Yàlla fay rek.
Amin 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 amin.
Lii nga def de, wax dëgg Yàlla moom sedd na sama xol lool.
Jërëjëf ah imam, maa ngi dem waay.
Waaw.
Waaw, maa ngi fay jaar.
Ah ah, baax na, maa ngi dem.
Waaw,
Ah, jërëjëf waay imam,
maa ngi fay jaar.
Waaw kay, baax na, baax na.
jërëjëf waay imam, maa ngi dem de.
Waaw.
Ah ah, di fa jaar.
Waaw, dinaa fa jaar. Waaw, dinaa fa jaar.
Waaw.
Mais papa, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Ah, yow kañ nga ñëw, kañ ngeen fi am lu ngeen war a waxtaane? Ah, man kay jégal naa la, jégal naa la bu baax.
Maa ngi
Waaye nag def ngay fi gone de, ndax na leer ne boo jógee bu ñu la yóbboo ci daara, soo demee ba xamatu, wolof yi dañ ni boo xam demee ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon.
dëgg la papa.
Waaw, waaye boo ñëwee fii ci kër gi ma xam foo nekk, xam nga ne lii am du am.
Xale xale rek a ma jàppoon papa. Boo déggee lii yëpp bañ ñëw rek nga dàq ma moo waral lii yëpp, mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax papa, du ko tuubaat.
Ah waaw. Xam naa li tax day ñuy yàq dere jàngalekat alxuraan yi lii rek la, ndax ku yëkkati doomam jox la de, soo demee ba gisatoo ko, war ngaa dem ba fa moom ngari ko kan ma joxoon kat gisatuma ko wala nanga. Waaye saa bu ma tasee ak moom, su ma ko nee ana imaama, ma nga ca kër ga rek la may wax. Ndekete yow booba dem nga bu yàgg.
Dëgg la papa.
Te fi ne nii boo deewoon itam nii dong la ñuy indilee sa néew ni mi ngi nii, ah, du ci yëg dara. Lii tax de képp kuy jàngaloo sa doom alxuraan, sa xel waru caa jóg, sa loxo waru caa jóg. Waaye yaa ngi may balu ak, waaye man mi maa la war a balu ak.
Papa, yow sa wareef def nga ko, li la waroon mën nga yóbbu ma sa daara ba ma jàng alxuraan, loolu nga si jubluwoon, mais maa ngi jégalu bu baax a baax, man mii la xale xale jàppoon.
Yet sama wareef defuma ko, ndax su ma defoon sama wareef, boo fa jógee danaa xam jógee nga fa am déet.
Papa, bul wax loolu, def nga sa wareef.
Waaw, ndax ba ma la fa yóbboo war naa jamono bu nekk, semaine bu nekk, wala weer wu nekk, wala fukki fan yu nekk ma ñëw nemmiku la. Bu loolu amoon boo fa jógee danaa ko xam. Waaye nag lii nga def nii, ah, lii dong loolu rek moo mën a am, ndax soo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jógewoon. Waaye nag jërëjëf. Waaw, waaye bu soobee Yàlla Modou Fall de xaw ma kan, waaye moom de dana ma dégg.
Indil tey ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge, dafa fakole ba du woor moom. 2 kilo mburu lay ndogu, 200 francs ndambe, ñetti nan baaxal sonal nañu jaay.